Ndax yéen a ngi koy waajal anniversaire am? Ah kay, waaj leen leen nii. Ah, baana. Ah, neen de ay Yàlla mi nu sàkk, waaj leen anniversaire bi. Ah, baana.
Seyna Mandione Njoon yaa ni jàlle lay la ilala. Ah, ñu ngi leen di yégal bisu Ousmane mi le 4, incha Allahu rabbi, ne ko ñëpp bàyyi xel, mu ci rendre hommage Seydina Mandione Laye saahibul kiram, spécial Maam Ndione lay doon, incha Allahu rabbi, ak Ousmane Laye mu baax ni, ne ko ñëpp bàyyi xel. Jaajëf Laye waxtaan.
Baayu ndey seeni laay, maa ngi teer te di way fii xutbu ma njoon laay, xaw su njoon ko ko way raw na naa ni. Ah, ku dégg loolu xam ne bés bu rëy mu ngi ñëw nag, mooy lan? Bésu Ousmane Laye, taalibe Mame Mbaye Laye, 4 juin nga xam ne mooy anniversaire am, di ci def hommage Seydina Mandione Laye ak doomam ju baax ja di yaa ndey seeni laay. Ñu ngi ci woo soppe ak xarit yi ak mboolem.
Kumandooni njoon ba nga sàmmooni njoon nga jàmmooni maam njoon xanaa masuta am. Mu ngi noonu sargal Seydina Mandione Laye saahibul kiram ca Yoff. Seydina Ousmane moo koy taxawee, di sàkku seen teewaay yéen ñëpp la 4 juin, incha Allah.
Walaay walaay, Seydina Mandione ku ko gëm xaw ma looy xalaat.
Walaay Seydina Mandione ku ko gëm xaw ma looy xalaat.
Walaay Seydina Mandione ku ko gëm xaw ma looy. Yeewu leen bañ a juum, Seydi Raw ñëw na ba dem, seeti leen rakam yamu am bañ a joom.